Bienvenue dans votre chaîne Transfert d'argent. Ñoo ngi remercier suñu abonné yi, di leen wax n'oubliez surtout pas d'activer la cloche de notification, moom mooy tax vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën koo jot. Allez, sans plus tarder, ñu dem tey ci thème tay bi mooy nan ngay def ba changer sa mot de passe wifi. Allez gars yi, let's go. Da ngay ñëw Google Chrome, daal koy ubbi. Soo ko ubbee ba pare, ci kaw fii nga daal di tapé 192.168.1.1. Soo tapé 192.168.1.1, nga bës touche entrée, da lay laaj mot de passe. Alors fii bu la laajee mot de passe, da ngay bind admin, wala nga jël sa wifi ci ginnaaw am na fi ñu bind user password, mot de passe ngay jël nga bind ko fii su fekkee mosoo koo changer. Léegi man xaaral ma def sama bos. Alors dugg na. Boo dikkee akee rek, appareil yi nga xam ne ñoom ñoo connecté wu ci sa wifi ñoom ñooy affiché fii. Soo paree nga ñëw fi ñu bind réseau local, mu indi la fii, nga bës WLAN, mu indi la configuration globale WLAN wala configuration SSID du WLAN, nga bës ci boobu ci suuf. Alors boo bësee rek daf lay indi fii nii. Yéen a ngi gis fi ñu bind nom SSID, loolu mooy sa turu wifi. Après fi ñu bind passphrase WPA, loolu mooy mot de passe bi. Boo supprimer li fa nekk, nga def lu la neex. Ma def sama mot de passe. Soo paree nga bës appliquer, mot de passe bi daal di changer. Su fekkee da ngaa bëgg a nëbb sa turu wifi ba kenn du ko gis, fii ñu bind cacher le SSID, instant bi dafa nekk éteint, maanaam bu nekkee éteint ku taal wifi lay gis sa wifi. Léegi da nga koy yóbbu fi ñu bind allumé. Soo paree nga bës appliquer rek, kenn dootul gis sa wifi. Bul fàttee ba j'aime bu fekkee vidéo bi neex na la, ndax daf ñu dimbali bu baax. Allez gars yi, il n'y a pas de hasard, il y a que des rendez-vous. À la prochaine.
Like a Hellcat.